Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan di ñu topp ci Lou'Bess TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Mbokk yi, di am mbégte ak contentement. Mbokk yi, tey ñu ngi fi nga xam ne moo di Bousra. Mbokk yi, su ma nee Bousra nag, ñu bëri dinañ laajte fan mooy Bousra. Mu ngi nekkee fi nga xam ne mooy région bu Kaffrine, waaye ci département bu Mbirkilaan. Digganteem ak Mbirkilaan, kilomètres yi yu néew la nga yegsi ci li nga xam ne moo di dëkk bii di Bousra. Alors bu ñu nee Bousra nag, dafa nekk dëkk ba nga xam ne dëkku diine la. Ndaxte nee naa leen mbokk yi, tey li ñu andi fii, ñu jàkkaarloo ki nga xam ne moo di sëriñ bu baax bi, mooy gàmmu bi nga xam ne moo fi am at bu jot, mu di gàmmu annuel. Ren nag toll ci li nga xam ne moo di 38eelu édition bi, tax équipe bu Lou'Bess TV déplacé wu ñëw, fas yéene ngeen dund événement bi fépp fu ngeen mënti nekk. Ginnaaw bi ñu ziyaaree sëriñ bi nga xam ne moom moo ñu dal, di sëriñ Mouhamadou Dramé, ñu koy ziar bu baax a baax, di ziar njaboot gi yëpp, di ziar mboolem taalibe yi nga xam ne ñu ngi fi nekk, di kontaan ci dalal gi. Dañuy bàyyi sëriñ bi mu daal di nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo di askan wi koy seetaan ci Lou'Bess TV. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di fay nuyoo bu baax, di leen nangul siyaar, di leen delloo siyaar bu baax ngir jëmmi Yàlla, di leen nuyuwaat ci asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, gis ngeen, mu ngi noonu, mooy nuyoo bu matale bi nga xam ne sëriñ bi nuyoo na ko. Tey ñu seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom, rawatina ci li nga xam ne moo di histoire dëkk bi di Bousra, rawatina ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal. Bëri na tey jii ko naan Bousra, xamul fan la nekk. Tey jii looloo waral tey teewaayu Lou'Bess, bëgg fépp fu ngeen nekk ci àdduna ak fépp fu mbóot nekk, fépp fu kéemtaan nekk, ngeen fekkee ko, ngeen gis ko. Tey ñu seet si ki nga xam ne mooy sëriñ Mouhamadou Dramé, comme ni ma leen ko waxee. Alors sëñ bi, bu ñu dugg see ci li nga xam ne moo di waxtaan bi, su ma bëggoon a xam tey jii fan mooy Bousra ak sanc bi, lan nga ñu mën a wax?
Waaw, Bousra di village la boo xam ne ci Saalum la nekk, diwaanu Saalum. Mu ngi nekk ci région Kaffrine, bokk ci département bu Mbirkelane, arrondissement Mabo, bokk ci commune bu Ndiognick. Dëkk bi nag, suma wayjur wu góor muy Maolana Abdul Wahid Alaaji Alioune Atta Dramé, ci mbaaxug Yàlla ak dogalam, moom moo ko sancoon. Moom suma wayjur moo ko sancoon. La jiitu mu fee ñëw, booba mu ngi nekk ci benn dëkk bu ñuy tuddee Bayti. Bayti soriwul ak Bousra lool. Foofu la nekkoon, fa la jógee ñëw sanc fii. Bi muy sancat fii, fii àll la woon boo xam ne forêt la woon, boo xam ne boo fi duggoon, yor sa sémmiñ wala nga yor sa daggukaayu bant, garab goo daane du laal suuf, ndax ci moromu garabam lay wéedu, ndek àll bu fatt. Maanaam garab goo daane rek du tëdd ci suuf, parce que mun da dem, ndax ci moromu garabam bu dend ak moom ci lay wéeru. Forêt bi noonu la meloon. Mu bëri woon nag ay rabi àll yu fi dëkk. Yàlla dogal mu nekkoon it àll boo xam ne ñu bëri dañ ko gaafaloon, jox ko ngànt, jubluwuñ ko, ñemewuñ ko, wóoluwuñ ko, ndax nim bindee woon ak ñàngaay bi fi nekkoon ak li fi dikkoon ci ay rab ak ay yeneen. Te moom dafa nekk koo xam ne dafa mosoon di ñaan suñ borom may ko place bu mu jaamoo Yàlla, boo xam ne dafay dem di bay di dundal njabootam, di bay di dundal ay dëkkandooram, di bay di dundal boppam. Nga xam ne loolu daf ciy jaamu Yàlla, nga xam ne dana mën a làq foofu jaamu sun borom comme ni mu ko bëggee ak ni mu ko taamoo. Loolu moo sababoon muy ñaan sun borom pour Yàlla may ko dëkk. Ba mooy ñaan Yàlla it pour Yàlla may ko dëkk, dafa waxoon ne fukk ko Yàlla mayee rek baax na. Fii ba Casamance, fii ba fu mu dox, fukk ko Yàlla mayee rek baax na. Ñaan googu mu doon ñaan dëkk, def na ci loo xam ne saaru xalwatu lañ koy wax, yoo xam ne diire na ba 7 at.
Nga xam ne ci biir 7 at yooyu bi mu matee, ci la am firnde ak ay màndarga yuy wane ne suñ borom nangul na ko lim doon ñaan, mooy dëkk bi mu doon ñaan. Ci la dégg, ci la tëdd guddi, mu mel ni dañoo xar asamaan si daane ko ci kawam. Biñ xaree asamaan si daane ko ci kawam, ci gisin moom mooy wax de, mu dégg benn kàddu boo xam ne kàddu gaa ngay wax, waaye moom gisut jëmmi kiy wax. Kàddu gi jàng benn aaya alquran boo xam ne: "Alaa inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun, allazina amanu wa kaanu yattaquuna lahumul busra fil hayaati dunya wa fil axirati laa tabdila li kalimaati llaahi zaalika huwal fawzul aziim." Aaya bii la dégg kàddu gi jàng. Bi bët setee mu xam ne lim doon ñaan kon suñ borom nangul na ko ko. Yàlla wan ko ne ko: duma la ba nga dem Casamance, demoo fenn, demoo Tamba, demoo fenn. Dëkk bi nga ma doon ñaan, may naa la ko, tuddee naa ko Busra. May naa la Busra ci àddina, may la Busra ci àllaaxira. Ndax moom na ñe bi muy ñaan dëkk, loolu la doon ñaan, Yàlla may ko Busra ci àddina, may ko Busra ci àllaaxira. Mu ne comme Yàlla mën na ñaar yëpp ci kàttanam ak sañ-sañam ak dooleem, léegi day ñaan am Busra ci àddina ak Busra ci àllaaxira. Ne bu fekkee Yàlla mënut loolu, kon na ba. Moom Busra ci àddina la bëgg ak Busra ci àllaaxira. Léegi nag firnde boobu, aaye boobu ñu jàng ko, kàddu gi ko jàng ci biir aaye bi dafa am ñaari busra yu fa ne. Maanaam ci booy firi aaye bi, lahumul busra fil hayaati dunya wa fil axirati, ñi aaye bi di wax, di leen di wax seen mbir la wax ne ñooñu am nañ busra ci àddina, am busra ci àllaaxira. Aaye bee ko wax. Te alxuraan da di loo xam ne moom maanaam du soppeeku. Firim ay gént ki yoonu mënu koo wëlbati. Moo tax bi mu ko géntee, maanaam ci waxin, maanaam loolu ci lañ tegtaloo, ci la tegtaloo ne lim doon ñaan suñu borom may na ko ko, am na busra ci àddina, am na busra ci àllaaxira. Léegi nag Yàlla dogal, fii nekkoon àll boo xam ne bi mu fi jubloo, lam ko njëkk a def mooy tool. Parce que bay na ko 4 at yoo xam ne biir 4 at yi mënut ci jëlee lenn loo xam ne sax mën na ci dundal këram. Heure bu ci bayee rek, daanaka dafay mel ni suuf bi dafay gàntu. Waaye boobu fekk lam ca namm mooy mokkal suuf bi ak wulli ko, fexe ba dindi garab yu mag yi, fexe ba dindi pakk yu mag yi pour mu nooy. Xam nga, pour nga ñëw rek gor ko def ko dëkk day jafe, waaye boo ko bayee 4 at, da ngay gis ne affaire bi day wàññeeku. Garab yi na meloon dootu ko mel, pakk yi na meloon dootu ko mel. Loolu moo waral mu bay ko 4 at. Ci juróomeel ba nag ci la taxaw nag pour décider pour sanc ko dëkk. Loolu maanaam ci wàllu sanc dëkk bi ak gas teen bi, façon bii ma wax la, noonu la fondement yi dëkk bi. Mu tuddee ko nag Busra. Busra tur la ci turu yonent bi. Boo demee ci Dalaa'ilul Xayraat yi, benn téere la boo xam ne benn jàmbaar ci góor Yàlla yi moo ko liggéey, dajale tur yi nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad am yépp, def ko ci téere ba. Mu nekk 100 téere ak lu topp. Boo demee ci, mu nekk 100 tur ci yonent Yàlla Muhammad ak lu topp. Boo demee ci Dalaa'ilul Xayraat yi boobu, nga vérifier ba gis fañ bind tur yonent Yàlla Muhammad ya, boo compté ba am 70 tur ak lu topp, 72, ca ngay fekk Busra. Dëkk bi yonent bi la ko tuddee. Nee na ni ngay juree sa doom wat ko tuddee ko yonent Yàlla Muhammad, man nga koy sancee dëkk tuddee ko yonent Yàlla Muhammad. Dëkk bii fi ne yonent bi la ko tuddee, comme ni nit amee doomam tuddee la ko, noonu la sancee dëkk bi tuddee ko yonent bi, noonu la ko sancee. Mu def fi nag benn teen boo xam ne mu ngi ko bind, mu ngi ko jàjj 81, maanaam teen bi la jàjj 82 la ko jàjj, 83 la jàjj teen bi, 83, waaye teen bi mu ngi bënn 84. Waaw, parce que teen la boo xam ne dafa am ay kéemaan yu ci am. Moom nee na bi teen bi, bi mu jàjjee teen bi, fekk lu jiitu loolu mag ñi nga xam ne Yàlla am na lu mu leen xamaloon, ñu dëkkoon ci tund wi, doon bokkoon ca mag ña. Bi àll bi nekkee forêt, dafa am ñenn ñoo xam ne bu ñu daan dox ci àll bi, dañ daan ñëw ba fekk fi teen bi ne, dañuy gis ne dafay tooy ba ndox mi di ball di génn ci kaw. Ba sax léeg-léeg yenn jur gi la ñuy foog ne dañ ci da naan. Waaye buñ xoolee danañ gis ne foofu du tuyau bu fa jaar, te du benn déeg, dex jaaru fa, dara jaaru fa. Te yenn heure yi boo fa jaaree da ngay gis mu wow, maanaam ndox bi dafay dem. Ndeke loolu am na lu mu doon misaal. Waaye comme li wolof di wax ne garab gu war a doon pénc, Law bi du ko gis ba koy gor. Maanaam ci misaal, loolu yeetal rek ci waxin wolof. Teen bi nekk teen boo xam ne bi mu koy ñaan sun borom, dafa wax ne na ko Yàlla may teen boo xam ne bu alxuraan wàccaatut du am tullanti. Du am tullanti mooy du am loo xam ne dafay dikkaat lu mel ni moom. Maanaam lu mel ni teen bi, xam nga lu mel ni alxuraan du wàccaat, du ñëwaat ci kaw suuf. Léegi teen bi it lu mel ni moom du wàccaat ci kaw suuf. Loolu la wax, ndax nee na Yàlla may na ko ci maawul xayaat. Maawul xayaat ndox la boo xam ne ku ca naan dootoo dee. Misaal la, maawul xayaat ndox la moo xam ne ku ca naan dootu la faatu. Yàlla may na ko ci maawul xayaat ab kaas mu def ko ci teen bi. Te it ñaan na Yàlla ne ko pour mu brancher ko bët ci teen bi, bëtu ndox boo xam ne dafay def direct ci sam-sam. Te it Yàlla defal na ko ko ba bañ am ci ay firnde, ndax teen bi boo xoolee bi ñu ko gasee ba mu bënn, bët bi nga xam ne mooy génnee ndox mi penku la bàyyi ko. Te joxe na ci yeneen firnde sax yu gën a leer yooyu. Façon bii la sancee dëkk bi.
Mbokk yi, yaakaar naa ne loolu leer na. Wax dëgg Yàlla, li nga xam ne sëriñ bi leeral na ko, yaakaar naa ne leer na naññ. Sëriñ bi, ba tey dañuy ñëw ci li nga xam ne moo di waxtaan bi. Ñu dégg tamit que ni dëkk bi, ginnaaw bi ñu ko sancee tamit, faral nañ fi di amal li nga xam ne moo di ay ziar. Ndax mën nga ñu ñëwal ci ziar yooyu noonu tamit ak lan moo ko sabab?
Waaw kay, siyaare yooyu li ko sabab, bi mu nekkee baytit, mooy dëkk bi mu jógee sanc Busra, taalibe yi dañ ko fa daan fekk di ko siyaare, di jógee ci ay goox. Bi mu demee ba sanc dëkk bi, ba dëkk bi taxaw it, taalibe yi continuer di ko siyaare. Bu ñuy ñëwee siyaare bis bi, dëkk bale jàpp seen bis, ñoom it ñëw siyaare. Mu dem ba xam ne lii coono la, te it moom jàpp na ne siyaare bi ñu koy def moom jaru ko. Ñu ngi fee rombi ki ko jar, te mooy Seydina Muhammad mi nga xam ne mooy sangu-sang yi, moo fi indi alxuraan, indi fi diine ji, te lu Yàlla amal ci leeram, ci barkeem la ko amalee. Te ñu dajale mbir mi jox ko ko benn yoon. Mu joxewoon ci benn misaal, mu ne balab kënu boo ko jamee cokeer da ngay ñàkk bal, ñàkk cokeer. Ne bal bi nañ ko jubale yonent bi. Mu wax taalibe yi na leen kaay leen ñu waxtaan, man mi ngeen di siyaare jaruma ko, waaye dama leen di jox bis boo xam ne am naa ci ndigal, daan naa ko def ci loo xam ne maa ko daan def ci sama coobaree bopp ak ndigal li ma ci am, te kenn du ko yëg, ma koy màggal. Léegi nag comme di dem naa ba gis ne bëgg ngeen lu baax te jaaree ngeen ci sama bunt pour amee ko fi, dama leen di jox bis boo xam ne dama cay ànd ak yéen. Mooy dama leen di jox bis bi yonent Yàlla Muhammad juddu ci calendrier tubaab, mooy le 13 mai. Nee na ci la yonent Yàlla Muhammad juddu. Ñi koy màggal ci gàmmu wax nañ dëgg, waaye mbir mi la mooy tekk ci li mu wax ak leeralam, te loolu gëstu kër yëpp d'accord nañ ci, mooy keroog bi yonent Yàlla Muhammad di juddu ca Màkkatul Mukarrama, 12 fan la woon ci weeru gàmmu. Ñi xam lii weeru gàmmu xam nañ li ma wax, waaye comme 12 fan la woon ci weeru gàmmu, am na lu mu tombeetoon ci weeru tubaab. Léegi lam tombeetoon ci weeru tubaab moo nekkoon 13 mai. Keroog bi yonent biy juddu boobu, calendrier tubaab le 13 la amoon ci mois de mai, am 12 fan ci weeru gàmmu. Léegi nag am ñu jóg di màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci weeru gàmmu, ñoom ñu jël 12 fan ba, jël calendrier arabe bi doxee ko. Moo tax seg gàmmu, 12 fan ci weeru gàmmu, nga gis Sénégal yëpp ànd di ko gàmmu. Léegi moom mu jël calendrier tubaab bi di ko màggalee ci 13 mai, 13 fan ci weeru mai. Ne 13 fan yi ci weeru mai, heure bu jotee ndox asamaan si dana wàccee juróom-ñaari taw ci àddina bi, mu agsi ci yow wala mu ñàkk agsi ci yow, waaye ndox dana laal suuf ci juróom-ñaari gox. Ndox moomu di laal suuf, la mooy tekki ak la mooy wane mooy màggal si juddug yonent Yàlla Muhammad. Fi ne guddik tey gii la wax ne juróom-ñaari taw asamaan si dana ko taw, benn mu agsi ci yow wala mu ñàkk agsi. Bu agsi fii it, yëgal ne am na fu mu àgg, am na beneen gox bu mu àgg, am na beneen gox bu mu àgg, ba nga xam ne lu mu néew néew du manqué juróom-ñaar, mën na koy ëpp waaye du manqué juróom-ñaar. Bis boobu ci la yonent Yàlla Muhammad juddu. Mu woo taalibe yi na leen kaay leen ñu waxtaan, ma jox leen bis boo xam ne li may wax nag neexut. Ñu ne ko waaw. Mu ne dama leen di jox bis boo xam ne nit mënu cee wut xaalis, ndax day fekk jaay gerte paase, day fekk nawet bi wàcc ba nit ñi fàtte ko, day fekk ruuj jot. Xam nga foofu daanaka baykat ba la mu amoon jeex na. Mu ne kon xaalis taxu koo jóg.
Dama leen di jox bis boo xam ne dana ñëw weeru koor, dana ñëw ba dajeeg Tabaski, dana ñëw ba dajeeg Korite, dana ñëw ba dajeeg Tamxarit, dana ñëw ba dajeeg Gàmmu. Def nañ ko année boo xam ne dañ koo def tey ci ëllëg sañu gàmmu. 13 mai bii passé bu daaw bi 2021 bi, xam nga ban suur la woon? Suuru Korite. Même suuru Korite bi ci lañ def siyaar bi, te defoon nañ ko. Te gis nga ko, ñëw na ci suuru Korite, Sénégal yëpp wori sol seen yére dem julli ji. Bousra ne ci 13 mai ak Korite ci benn suur bi, benn heure bi. Moo tax mu noonu dana ñëw ci waxtu wu nekk, te loolu it gis nañ ko. Ren la génn koor gi ak daaw, waaye def nañ ko ñaari yoon yoo xam ne ci biir koor gi la ñëw. 13 mai 2020 ci biir koor la ñëw, 13 mai 2019 ci biir koor la ñëw. Noonu la demee.
Mbokk yi, gis ngeen ko. Kon désormais 13 mai fu mu mënti nekk dañ koy boole ci calendrier religieux bi nga xam ne mooy ci wàllu Sénégal, ci calendrier événement bi aussi tamit. 13 mai, jàpp leen ne fii ci Bousra dañ koy amal gàmm gu jot, at bu jot. Sëriñ bi, ren ñu toll ci li nga xam ne moo di 38eelu édition bi. Boo xoolee li nga xam ne mooy ziar yu njëkkee ak ziar yi nga xam ne mooy ren, boo ñu doon wax maanaam particularité bi job kii lan?
Waaw, siyaar yu njëkk ya ak bii wala ja yu tey yi am na avancement nag bu baax. Wax dëgg Yàlla, am na avancement bu baax ci li ma ci fàttaliku ak li ma ca takk. Ndax man mii di wax ak yow, siyaare bi borom Bousra mujj a def ci dëkk bii boobu dafa fekkoon yaramam naqari. Bañ jëkkee ba bëccëg, gan ñi ak daayira yi def seen siyaar ba noppi, am ñu soxla pour mu génn jàkkaarloog mbooloo mi yëpp, def ni mu daan def bi ko yaramam mayee ci wàllu wér gi. Te bii dikk na demee noo xam ne ci yaramam wérut, ba Yàlla dogal sax mu seet taawam bu góor muy sun mag da xalifa bi, mu yebal ko ne ko kaay dem toog fi may toog. Ñi fa daan ñëw dama fa fekk, bu ñëwee fekk la fa. Moom mu nekkee ci wàll gële ngir yaramam bu naqari. Muy siyaare bi mujj a def. Léegi biñ ci nekkee dem ba bëccëg, mu war a génn ci heure bi nga xam ne ci la cérémonie officielle bi war a am. Am ñu ne na génn jàkkaarloog mbooloo mi parce que nit ñi namm nañ ko. Am ñu ne déedéet, mag la te yaram bi neexut, nañ ko ko may rek. Booba li ma fàttaliku bu baax nag, te ña ko teewee woon fekkee ko ñu ngi fi, ñu ci baree ngi fi. Moom mu yónnee ne dem leen xoolal ma Mouhamed Sakhir, muy man. Ma dikk, mu ne ma loo wax loolu lay def. Boo ne ma génn, ma génn jàkkaarloog mbooloo mi. Boo ne ma des ci néeg bi, ma des ci néeg bi. Ma ne ko pap, mbooloo mi namm nañ la, am na ñoo xam ne ata ngi nii gisuñ la, ñu ngi ñëw ci dëkk bi, waaye yittee leen di tënk ba agsi wala def lañ war a def, gisee ak yow day jafe. Ak it yërëm nañ la ci sa yaram bi ni mu demee ci tolluwaay bi, moo tax muy demee noonu. Mu ne ma yow daal lay déglu, yow loo wax rek loolu lay def. Bi ma ñëwee maa ngi fekk booba néeg bi mu ne ci këram ga, ni néeg bi feesee ay doomu aadama nii, noonu laa fa fekkee ay mag, ay mag yoo xam ne ñoom la daan ànd ak di jëflanteeg ñoom, seqoon liggéey bi, ñu toppoon ca kawam. Bi ma agsee mu wax ma loolu ba pare, ma ne ko man daal sama xalaat mooy nga génn jàkkaarloog nit ñi, namoon nañ la, nga ñaanal leen, foo xem ak ñoom rek baax na, ñoom dañ ko gërëm. Booba rek la na bëreet daal di jóg ne jox ma suma yére bi. Mu dal di xaw a yëngatu jóg, ma xam ne dafa bëgg a jóg, mu ngëb ci loxo bi dimbale ko mu jóg. Bi mu jógee dal di toog, ñu yóotu garam mbubb bi, boobu mu ngi sol njiital bi, ñu yóotu garam bi jox ko mu sol, mu ngëb ci loxoom yëngati ko, yëgati ko, wëlbati dàll yi mu sol ko, maa ko ngëb ci loxo, lëng ko di ko xomat, di ko xomat, di ko xomat ba fi mu war a toog, ma taaj ko fa. Mu toog jàkkaarloog mbooloo mi, wax ay kàddum, ñaaxe, digle, ñaan, def nam daan def, jóg duggaat ci biir. 13 mai boobu dellusiwut, mu jógee fi incha Allah. Waaye 13 mai yi daan am ak bii ak yi nga xam ne mooy am fi mu ne, xam na nag avancement bu baax a baax a baax, ndax fi mu ne daayira yi dafa ubbeeku, ndax boobu presque ñetti kër la woon wala juróomi kër la woon.
Treize boo yooya muy këram moom fi nga xam ne moom mooy kilifa gi de fondateur mbir mi, de borom dëkk bi, de sëriñ bi, ak kër rakkam joo xam ne ju sësoon ci moom la, déggoog moom, xàndoon ak moom, daan ko dimbale, da jàppalanteeg moom. Te kooku mooy way juri kii suma rakk yi toog, muy Seydi Basir, ku sun papa bu ndaw boobu, mais mooy ba Alaaji Layen Xatt boobu mooy ñaareelu kër ci Treize bi, ak kër Alaaji Yusufa Dramé mi nga xam ne mooy jëw dinu kër gi, nga xam ne tey mooy baabul xadarati, nga xam ne pays bi fi ne pour nga dugg ci am ci benn accès wala benn bunt bi budul koo xam ne ci biir kër gi la, moom mooy porte bu mag bi. Beneen bi mooy sëñ daara bu mag bi nga xam ne moom la góor gi joxoon daara ja mag ji muy jàngale alxuraan, nga xam ne ñun ñii ci moom lañ jàngee alxuraan, muy Cheikh Ahmad Dame Ndaw, nga xam ne man bind naa sax ci moom xasida. Mooy ñetteelu kër gi. Bu ko mooyee xanaa kër Alaaji Ibu Jàngo, nga xam ne moo doon safooram bi nga xam ne parce que góor gi magut ko, waaye dafa bëri ci mag ñi ñoo xam ne bu ñëwaan ci moom la ñuy jaar, ak ñu bëri ci ay mbokk ki yooyu bu ñëwaan ci moom la ñuy jaar. Booba tourisme parce que rek juróomi kër lu yooyu la ñu koy dox. Booba tourisme benn nag lañ daan rey, booba benn nag lañ daan rey. Ñu dem ba mu yàgg, ñu gis fi ñi ñaari nag, maanaam daayira bi ñuy wax Ressources mu jógee Dakar commencé jël siyaare bi di rey ñaari nag, ñoom di def jël ci seen poche di def ñaari nag. Fi mu ne nii tey li dee ci dëkk bi ci ay nag ëpp na 10 nag, ëpp na, mën na 20 nag yoo xam ne des na ci dëkk bi. Waaw, kon avancement am na ci. Foo daan rey benn nag ba ñaar, tey ñu ngi ci 20 nag ak dara yoo xam ne dee na ci dëkk bi. Daayira yëpp ngi tas, yii ñu ngi ci kër yi jàkkaarloog mbedd mu mag mi, yii ñu ngi ci kër yi ci nekk ci gannaaw kam fu nekk ni fu mel ni fii ñu nekk nga xam ne tey Daaru Salaam la. Waaw, kon avancement am na ci boo xam ne ñëpp ci teg seen bët, kenn laaj ci wut ko.
Yaakaar naa mbokk yi lor na fi ñuy jeexalee rek, sëriñ bi moo jox ñi nga xam ne ñoo di waa daayira bi nga xam ne ñoom ñu nga bawoo ba fi nga xam ne moo di presque diwaanu Gambie, ñoom tamit dinañ leen jox kàddu. Sëriñ bi, tey ji boo amoon benn message booy yónnee ndaw ñi, ku wax ndaw wax diine, ku wax ndaw wax magu ëllëg, tey boo amoon message boo leen di ñaax, lan nga leen di?
Li ma leen di digal, wax nga lu am solo, laaj nga laaj bu am importance boo xam ne jamono toll na ci foo xam ne war na heure bu ne ñu koy laaj di ko fàttaliwante, war na heure bu ne ndaw ñi di bàyyi xel loolu. Li ma leen di dénk mooy liggéey ak jaamu Yàlla, liggéey ak jaamu Yàlla. Lépp loo xam ne xew na rek ñu yem ca fañ ca war a yem, parce que tiraangay àddina ku ko bëgg da ngay liggéey, tiraangay àllaaxira ku ko bëgg da ngay jaamu Yàlla. Kon ñaar yooyu moo mën a dimbale nit. Tiraangay àddina tëdd du ko maye, naxanti du ko maye, wuruj wala wor wala tappale wala fo du ko maye. Liggéey ñaq fas yéene dugg ci naaj wala liggéey boo xam ne wér na la ne lii ngay def Yàlla gërëm na ko, sa diina gërëm na ko, la nga cay mos wala la nga cay faraatoo da nga ci mën a gàddu sa njaboot ak sa bopp te doo weeru. Gor noonu lay def, góor day nangoo liggéey. Léegi liggéey boobu, tiraanga àddina képp ku ko bëgg da ngay liggéey, waaye doo ko xaar feneen, doo ko séentu feneen. Tiraangaay àllaaxira ku ko bëgg liggéey, ku ko bëgg am, da ngay nangoo jaamu Yàlla. Mooy santaane yi fi Yàlla teg, alxuraan jàngale ko ci làmmiñu yonent Yàlla Muhammad, hadis jàngale ko ci làmmiñu yonent Yàlla Muhammad, borom xam-xam yi bind ci làmmiñu yonent Yàlla Muhammad. Nga seet digle Yàlla yi nga def ko la nga ca mën, ndax li Yàlla digle yépp pour kenn matal lépp day jafe, waaye li Yàlla tere yépp kenn ku ne mën ngaa ba yépp. Li Yàlla digle yépp kenn man da def lépp, waaye li Yàlla tere lépp kenn ku ne mën ngaa ba lépp. Dégg nga ma? Waaw, moo tax xool li nga xam ne moom la Yàlla digle ci ay farataak ay sunna yi nga xam ne ay wareef la, nga fexe ba def ko. Te it bu la sa diina lëntee nga laajte ko wala nga gëstu ko ba xam ko. Nit warta jaamu Yàlla ci lënt, ndax su boobaa li ngay def da nga ciy am coono ba pare te doo ci am tiyaabo tey ak ëllëg. Coono bopp rek nga ciy am, te coono boobu mënoon nga ko dem def feneen. Kon nit day gëstu diinaam ba xam nu ñuy jullee, xam nu ñuy wooree, xam lan mooy alxuraan, xam lan la ko Yàlla digal ak lu ko Yàlla sant ak lu ko Yàlla tere. Li tax ma bég ci laaj bi, dafa bëri tey xale yaa ngi nii toog ak yeneen xale yoo xam ne lim guddi la ak te it même bu guddi woon sax daanaka li yaakaar kër gi ak li fi boote yëpp xajul ci biir kër gi. Misaal mi mooy tey yonent bi li ko bëgg yëpp xajul Màkk. Kenn ku ne tey cofeel gi nga am ci Seydina Muhammad, boo bëggoon Màkk kër dañ ko dagg parcelle foofu fii ñu toog. Kon mënta demee noonu. Waaw, moo tax li ma leen di digal Mooy nañ jaamu Yàlla, nañ nangoo liggéey. Waaye ba tey bokk na ci li ma leen di jox ñu téye ko, mooy nañ toppatoo seen wayjur yi, ndax wayjur dafa foor. Te bokk na ci li nga xam ne gaaw na pour nit ki nga dem am li nga bëgg ci fekk defal nga sa wayjur li nga ko war a defal. Gaaw na pour say buntu tëju wala ñu foog na leneen la jàpp, fekk da nga sàggane sa wayjur wala la la war defoo ko, nga tuumaan ci kenn def ci leneen, fekk loolu yëpp du loolu. Nga arrière, xoolaat sa bopp, fàttali ko wayjur yi, xool fi nga war a jaar ak ñoom ak li nga war a def ak ñoom, nga teg leen seen place, dimbale leen, yërëmal leen, taxawu leen ci ñada yaay ak ñada baay bu baax a baax. Te it cër boobu nga leen di jox ak xorma jooju ak toppatoo jooju ak nemmeeku googu ak sàkku seen ngërëm ak seen barke, nga fexe ba lawal ko ba képp koo dajal mu may la mat la yaay nga def ko ko, képp koo dajal mu mat la baay nga def ko ko, donte xamoo ko ci Aadama ak Hawa, waaye comme gis nga ne rek mat na la ko rek, nga yëg ne ah tubaarkàlla mat na la kilifa. Te kili mat kilifa da nga koy def kilifa fekk ba ngay gisee ji loo xam ne ku doon kilifa du ko def, wala boog jalgati bu ëpp. Waaw, ndaw ñi nañ bàyyi xel ci loolu, liggéey jaamu Yàlla, liggéey jaamu Yàlla, gëstu seen diina lañ ci xam, te di góorgóorlu bu baax nag, te di góorgóorlu bu baax bu baax bu baax ci surtout nag ci événement yi demee nii ba tey, te lépp rek ñu teg ko ci yar ak teggiin, yar ak teggiin. Bokk na ci li may digal ñi nga xam ne ñoom lay àndat. Su fi xajoo nag, daayira Bayaatu Ridwaan bi nga xam ne benn bànqaas li ci kër gi, bind naa ci ñoom benn xasida boo xam ne pour wax leen nit ku baax wala nit fan ngay war a mën a jaar ba dem ak lan ngay war a mën a yittewoo. Maanaam ma fàttali leen li leen Alxuraan digal, seen yonent digal leen ko. Wax naa leen ci mbiru wayjur, mbiru jokk bokk, mbiru julli waxtu yu juróom, mbiru jàng Alxuraan, mbiru fonk nit ñu baax ñi, mbiru ànd nekk benn, takkatoo di liggéey, mbiru am kersa, mbiru jéggalante, mbiru jéllalawante, mbiru góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak dékk sa loxo sa ñaan, ak koo gis rek nga rafet njort ci moom. Waaw, bal gis benn doomu aadama ba siisi ko foo xam ne yow leerul la. Ndax fi ne bu nit wàccoon fii ne la démb fara xaras laa fanaan, te waa ji nekk koo xam ne niruwul la kooku, xamula ko ci loolu, soo ko weddee rek dugg nga ci loo xamut. Xam nga lu tax? Day mel ni kon yow dem nga xaras ba vérifier ko ba mu daj te gisoo ko fa, gisoo ko fa, nga ñëw ne kon fanaanut fa. Waaw, maanaam bu nit ñëwee ne la man bii xaras laa fanaan, nga ne waay waa ji li may wax ni moom naka lay mën a defee xaras nangam nangam, bul weddi kat, bu la neexee bul gëm, waaye teel, parce que soo ko weddee, insiste ci weddi gi, day mel ni kon yow yaa fanaan xaras, kon yow yaa dem ba xaras nga vérifier xool la fa ne te gisu la waa ji, nga ñëw ne kon newu fa, kon du noonu bu baax. Kon nañ góorgóorlu ci loolu, surtout ndaw ñi bu baax a baax a baax, tubaarkàlla. Waaw, yërëm mag ñi, dimbale leen, toppatoo leen, taxawu leen, déglu seeni wax. Kilifa buy wax ak yow da nga koy déglu ba mu pare, bul tontu, bul dagg waxam. La mooy wax nga dégloo ko xel, boo paree même wax ji bu la jubuwut jëfandikool, da nga ci gis njëriñ. Ndax ndigal ba ndigal jeex njëriñ la, tere ba tere jeex ay lor la.
Mbokk yi, leer na, am nañu mbégte lool wax dëgg Yàlla. Li nga xam ne mooy kàddu sëriñ bi, jàngeewaat nañ ci lu bëree bëri, te yaakaar naa ndaw ñu fi toog aussi tamit jëlee nañ ci yeneen li xam-xam, jëlee nañ ci yeneen jàngat yi nga xam ne wax na ko dañ.
Waaw, sant Yàlla. La ñuy ñaan mooy ñaan Yàlla réew mi dolli fi jàmm, dolli fi sutura, sàmm nit ñi, ndax réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Sénégal lañ wax, gaal gi kenn ku ne yaa ngi ci biir, say bagage a ngi ci biir, li nga am a ngi ci biir, ña nga am a ngi ci biir. Kon la ñuy ñaan mooy gaal gi na mucc. Bu gaal gi muccee ñëpp mucc moo gën. Fi ne bu kenn ñaan mucc, kuy ñaan rek ñaanalal ñëpp, yaa ngi ci biir ñaan gi, kaneen a ngi ci biir ñaan gi. Bu ko defee loolu mu ngay am. Loolu nag ñi koy def maa ngi leen di ñaan yal na Yàlla gindi leen, wàññi leen, teg leen ci siraatal mustaqim, teg leen ci yoonu njub ak barke, ndax loolu moo sakkan, ndax loolu wax dëgg Yàlla insécurité la, te loolu gënul fenn, gënul dafay delloo xeet gannaaw, dafay delloo réew gannaaw. Te suñ réew mi mag ñi ñaan nañ fi, liggéey fi loo xam ne am na solo lool, te it wax dëgg Yàlla président yi fi jaar jàmbaar lañ, ba ci kii fi toog ñun naw nañ ko ci wàll yu bari. Dañ koy ñaanal Yàlla lépp loo xam ne sumb na ko wala naal na ko, suñu borom def may ko ci barke. Waaye daal ñu ngay ñaan di ñaanal réew mi yi mel noonu Du loo xam ne dafay dimbale nit, du loo xam ne dafay sàmm nit wala dafay sàmm alali nit, ndax métti na te it fu mu mën a amee rek ñu ngi koy ñaawlu, gënalut ñu. Fu mu mën a amee rek ñu ngi koy ñaawlu. Moo tax ñu ngay ñaan daal ak yal na Yàlla xemale ko fi, yal na Yàlla wàññi ña koy def, gindi leen ak lu leen ko tax a mën a def, yal na Yàlla gindi leen daal, teg leen ci yoon. Ndax ku loolu ku ànd ak sagoom wala ku bëgg lu baax wala kuy def lu baax, ku yërmande rek tax a jóg, loolu du la gënal. Te doomu aadama dafa foor, ñun ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, tabarkàlla. Doomu aadama jàmm rek a xaj ci moom. Waaw, jàmm rek a xaj ci moom bu baax a baax a baax. Ndax lu yàq nelaw wala lu kii dafa yomb. Waaye nag nañ ñaan ci sun borom, ndax yëf yi nag ñaan ci la bokk. Man foofu laay gën a insister, ndax fiñ toogee ak fañ taxawee, loolu moo doolee tax. Te ñaan mën naa sottal lu ne. Dëgg la nag, danañ ci wax suñ xalaat, def ci ñaan, waaye daal nañ gën a góorgóorlu, surtout ndaw yi, nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Yooyu daal rafetluwuñ ko, ñu ngi koy ñaawlu, ñu ngi koy mettillu, ak nu mu xewee ak fu mu xewee, gënalul ñu. Te it bari na te mu ngi bëgg a bari, te réew mi jaxasoo na, àddina bi métti na, léegi dara yombatul. Loolu yal na Yàlla wallu ñu ci, wallu ci jullit ñi, wallu ci àddina bi yëpp. Yal na Yàlla teggi jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci biir famille yi, teggi jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci biir réew mi, teggi jafe-jafe yi nekk ci biir àddina bi, ak fu mën a féetee rek, yal na Yàlla xoyofal jafe-jafe yooyu. La fay soxla, yal na Yàlla faj ko. Askan wi, Yàlla dimbale leen te sàmm leen ci daraja yonent bi. Yal na Yàlla def loolu ci doole alxuraan. Kilifa yi, Yàlla yàggal leen fi, dëgëral leen. Seen yéene, seen taxawaay mooy réew mi am jàmm. Seen bëgg-bëgg, seen jubluwaay mooy kenn ku ci ne nga gis sa bopp ci réew mi, ci wàll ak jàmm, ci wàll ak sécurité, ci wàll ak lépp. Kon seen yéene boobu lu baax la, lu rafet la, ndax luy jëmale réew kanam la, luy dimbale aw askan la. Yal na Yàlla may leen ci ndam, yal na Yàlla defal leen ci tawféex, defal leen ci taysiir. Loolu laa ci doon wax. Maa ngi profité du ndokkeel waa Njombaatu yi, di leen wax bismillah, di leen dalal ngir Yàlla. Ak si ngeen ci seen kër, ak si ngeen ci seen dëkk. Ñu ngi leen di wax bismillah. Fa tabaarakallaahu, gërëm nañ, sant nañ, gis nañ teewaay bi, ndax waa kër Andala ñu ngi fi. Ni ko Omar Cissé waxee noonu la, waa Njombaatu yëpp dikk, waa kër Cerno ñu ngi fi, imaam Sëñ Bay Dramé gis naa ko fi, waa kër Mañaan Baye Cheikh Camara gis naa ko fi, waa kër Layen Xoroja Baye Ousmane Diba gis naa ko fi. Bëri na daal ñu fi teew, ñëpp a ngi fi, incha Allah. Kon nag nam ko waxee, xew-xew ya moo tegaloo, xam nga ñaari ceeteg yooyu ak saa ni mu demee, ndax ñëpp a bokk. Bu xew yooyu amee, kenn nit rek bu dikkoon, ñun daf ñuy doy pour ñun. Dëkk ba yëpp dikk na, tund ba yëpp dikk na, ndax yëf yéene rek ak pas-pas ak yaakaar. Kenn rek, kenn rek bu dikkoon, pour ñun kenn manqué wut, ñëpp dikk nañ bu baax a baax a baax. Kon jàppee nañ ko noonu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen masawu coono ci coono yi ngeen jànkuwanteet ba ak si fii ci maree xiif yi, poussière beeg see ku si oto yeeg yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen tatagal, di leen wax bismillah. Ku fi indi soxla, yal na faju. Ku fi indi jàngoro, yal na saafaroo ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi, nañu ko ñaanal mu gudd fan lool te yàgg fi, àndandoog wér. Sëriñ Mamadou Sakhir Dramé di kenn ka nga xam ne wax naa ne bokk na ci sëriñ yi nga xam ne war nañ di leen bàyyi xel ci ay kàddoom, ci li nga xam ne moo di ñaax askan bi, ci ñaax li nga xam ne moo di ndaw ñi, waaye ñaax ñi nga xam ne ñoo di sénégalais yi. Mbokk yi, dañuy wéyal li nga xam ne moo di programme bi suba ak jàmm, incha Allah. Ba tey di leen fàttali ñu ngi Bousra, ñu bàyyi sëriñ bi mu ñaan.